والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين، وشهر رمضان مباركا للمؤمنين، ومربحا للعابدين، وحبيبا إلى قلوب العارفين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Bokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci Alquran al Karim ne: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Yàlla nee na ci weeru koor ci laa wàccee Alquran. Kon wax na weer wi nga xam ne ci la wàccee Alquran. Mu waxaat moom Yàlla ci Alquran ne: إنا أنزلناه في ليلة القدر. Wàccee naa ko ci weeru koor, waaye wàccee naa ko ci guddi gu ñuy wax Laylatul Qadri. Ñu sant Yàlla mi nga xam ne ci mbaaxam wax nañu, parce que bu ko neexoon duñu wax, mais wax nañu. Wax nañu lan? Wax nañu weer wi gën, wax nañu bés yi gën, wax nañu nit ñi gën. Sallallahu alayhi wa sallam, subhanahu wa taala mu informé ñu ne weer wi gën mooy Ramadan, parce que ci laa wàccee lépp, ci laa wàccee Alquran. Mu gënal moom Yàlla yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem yonent yi, ñëpp d'accord nañ ci. Parce que buñ ne la weeru koor moo gën, dana la jaaxal, waaye du weeru koor rek la Yàlla gënal. Yàlla gënal na aljanna ci mboolem aljanna yi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne booy ñaan, ñaanal Firdaws. Mu gënal Makka ci mboolem barab yi. Yonent yi mu tànn ci rusul yi, ambiya yu bëri na, mais rusul yi la tànn. Ci rusul yi mu tànn yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Malaaka yi li ñuy bëri bëri, mu tànn Jibril. Guddi yi li ñuy bëri bëri, mu tànn Laylatul Qadri. Wàccee ci Alquran. Alquran yépp Yàlla wàccee na ko ci osomaan bi gën a jege. Osomaan yi bëri nañ, juróom-ñaari osomaan, waaye mu tànn juróom-ñaareel ba nga xam ne moo jege Arash. Yàlla nee na: فضل بعضكم على بعض. Yàlla nee na maa bind lépp, waaye nag ñëpp duñ benn. Même nit ñi am na ci ñoo xam ne Yàlla mu ne man la neex ma gënal ñenn ñi ci kaw ñenn ñi. Ñi jox naa leen xam-xam boo xam ne joxuma ko ñeneen ñi. Ñi jox naa leen wërsëg boo xam ne joxuma ko ñeneen ñi. Yàlla nag mu ne: إنا أنزلناه في ليلة القدر. Man la neex, man Yàlla, ma wàccee Alquran ci Laylatul Qadri. Mu nekk bés wala guddi gu ñu war a bàyyi xel, ci lañ jëm. Jàngoon nañ fii ne weeru koor fukki yu njëkk yi yërmaande la, bi ci digg bi jéggal la, yu mujj yi mooy itqu mina naar. Ñu ngi ci fukk yooyu, fukk yu mujj yi ci lañ nekk, nga xam ne ci la Laylatul Qadri nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ duggaan ci fukk yu mujj yi, bu guddi jotee mu ne: "Ee leen njaboot gi, ñu jaamu Yàlla." Hadis bu wér, daf daan ee njabootam ci fukk yu mujj yi, daf daan yokku jaamu Yàllaam ci fukk yu mujj yi. Loolu ñu wax itikaaf. Itikaaf jàng ngeen ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fukk yu mujj yi, moom saxaaba yi danañ daan def lu ñuy wax itikaaf, sax ci jumaa ji di julli rek, di jaamu Yàlla, di jàng Alquran. Am na ñu koy def, waaye néew na.
Sunna jàngal na la nooy def ba dominer seytaane, nooy def ba say itte yépp li ci ëpp ñeel Yàlla, pas li ci ëpp ñeel seytaane. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne buñ duggaan ci fukki yu mujj yi, ma jóg jógloo sama njaboot ñu sax ci jumaa ji di jaamu Yàlla, di tudd Yàlla, di pour jege Yàlla. Ñu ngi jëm ci bés bu màgg, muy Laylatu Qadri. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ne séntu leen ko ci juróom-ñeenti fan yi des, 9 jours yi des, maanaam 21. Bu leen neexee ngeen séntu ko ci, bu leen neexee ngeen séntu ko ci fii saabiatin tasaa tabqa, mooy 7 jours yi nga xam ne moo des, mu nekk 27 jours yi, 23 yi. Su la neexee nga séntu ko ci fii saabiatin tabqa, nga xam ne mooy bu ñu amee 27 jours mu des 3 jours. Am na ñu bëri nag boobu la ñuy dàkk, mooy alxames bii di ñëw le 28. Ñu bëri bëri nee nañ boobu moo gën a wér. Mais lu am solo ñu war koo leeral ci fukki fan yi: lu tax Laylatu Qadri xamuñ ko? Lu tax xamuñ Laylatu Qadri? Lu tax xamuñ ban jour mooy Laylatul Qadri? Te Yàlla wax ne ci guddi googu fiyaa yufraqu kullu amrin hakim, bépp mbir bu am solo ci bés boobu laa koy faram-fàccee, wax la ma ca décidé man Yàlla. Diw dama koy may alal, diw ndax dama koy faat, ndax di li may bind ci moom yépp nee na ci Laylatu Qadri ci laa koy def. Fiyaa yufraqu kullu amrin hakim. Mais lu tax xamuñ jour boobu? Lan moo ko waral? Lan moo tax yonent bi waxuñu ko te Yàlla ne ko leeralal, wa anzalnaa ilayka zikra? Pourtant bëggoon naa leeral de, waaye xuloo moo baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla wax na ma ko, ma jël décision pour wax leen ko, ma départ ñëw fekk ñaari nit ñuy xuloo, ma bàyyi. Pour nga xam conséquence yi nekk ci xuloo. Nee na Yàlla wax na ma ko, ma départ ñëw pour informer ko sama xeet, ma ñëw fekk ñaari nit ñuy xuloo, ñuy werante, ma bàyyi, ne man naam loolu moo gën ci yéen. Loo déggee ci xadis bi yow? Loo déggee ci xadis bi? Yàlla ku baax la, waaye comme fulla la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko yónni, waaye bëggul xuloo. Fekk ñaari nit yuy xuloo, mu ne ma bàyyi. Moo tax weer woo xam ne weer wu Yàlla màggal la, nañ ko màggal, ndax Yàlla mu ne wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Bokk na ci li nga xam ne dana delloo nit gannaaw, wala perteloo ko, wala ñàkkloo ko. Yàlla mu ne ñaar ñuy xuloo, ma duma wax ak ñoom. Ñaar ñuy xuloo, neen ak neen, bu nekkee, Yàlla ñu ne man génn naa ci. Bu fekkee neen ak dëgg la, Yàlla mu ne léegi tey ma dimbale dëgg, parce que dëgg rek mooy mujj. Nee na caaxaan waxtu songee dëgg, xeex bi du yàgg mukk. Nee na xeex bu guddee rek, xamal ne ñoom ñaar ñëpp dañuy caaxaan. Ubbi leen seen bopp ngeen déglu Alquran, déglu leen wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nee na lu yàgg rek caaxaan la. Wa qul jaa alxaqu wa zaaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Nee na neen du yàgg, bala yàgg tuuti rek Yàlla effacé ko sànni fële. Dañuy jàngat ci leçon yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko wax. Nee na Laylatu Qadri mooy guddi bi nga xam ne moo gën a fort ci mbooleem guddi yi. Parce que lu tax? Lu tax? Parce que ci laa wàccee Alquran. Lu tax? Tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha. Nee na malaaka yi dañuy wàcci ànd ak seen chef mooy Jibril, bi izni rabbihim, Yàllaa leen di jox ndigal. Lu ñuy wàccee min kulli amrin. Bu la fekkee yaa ngi ñaan wërsëg, mu ne jox leen ko. Su la fekkee yaa ngi ñaan kaaraange, mu ne jox leen ko. Su nekkee yaa ngi bëgg a déggoo ak sa borom, mu ne jox leen ko. Mais lu am importance loo war a xam nooy ñaanee. Pourtant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na la nooy ñaanee. Suñu yaay Aïcha wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci 10 fan yu mujj yi, 10 jours yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor, lim daan wax mooy ne: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Xoolal nag hadis yi ñëw ci weeru koor yépp, li ci ëpp Yonent bi sallallahu li mu lay jàngal mooy jubóol ak sa borom rek, effacer rek. Man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban, lu ci topp, gufira lahu ma taqaddama min dambi. Yàlla effacé say bàkkaar. Booy ñaan mu ne ñaanal, ñaanal Yàlla jéggal la. Bàyyi na wërsëg, bàyyi na gudd fan, bàyyi na, bàyyi na, bàyyi na. Am na yeneen test yoo xam ne Yonent bi salaam ñaan na fa wërsëg, am na feneen foo xam ñaan na fa kaaraange, mais lu tax hadis yu bëree bëri muy concentré wu ci Ramadan, ne la fexeel Yàlla jéggal la, fexeel jubal ak sa borom, parce que mooy gàllankoor bi. Problème bi nga am sa diggante ak sa borom ba fàttee ko, moo tax mu fàttee la. Léegi nag mu ne erreur bi nekk sa diggante ak sa borom bu dañee rek buntu yu ubbeeku. Yonent bi rek moo xam yoon bi. Jaaral fi la yonent Yàlla Muhammad salaam jaaraloo. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Yow Yàlla, kuy jéggale nga, ku baax nga, ku bëgg lu baax nga, Yàlla ñu jéggal nga baal ñu. Loolu mooy ñaani yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci 10 fan yi nga xam ne moo mujj. Mbindeef yi li ñuy tooñ Yàlla te xamuñ ko bëri na, li ñuy tooñ Yàlla te xam ko bëri na. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam kañ Yàlla, tagg Yàlla, ne ko yaa baax, yaa bëgg lu baax, yaay jéggale. Te amuñ kenn koo xam ne moom lañu war a dem mu jéggal ñu ku dul yow, kon Yàlla ñu jéggal. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñaan, façon ñaan dafa am. Ñaan na lu la neex, mais boo waxee bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax moo gën a baax, moo ëpp barke, moo gën a gaaw, parce que moo gën a xam boromam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne problème yi ngeen am yépp mu të, bëgg xaalis mu të, bëgg liggéey mu të, bëgg jabar mu të, bëgg jëkkër mu të, bëgg marché mu të, bëgg falu mu të, bëgg doo folleeku mu të. Lu ko waral? Mu ne da ngeen a mbugal jaam yi, da ngeen am problème ak man, da ngeen maa fàtte. Sant leen Yàlla ci xéewal gi ma leen jox. Weeru koor ma ne oor leen, ñu bëri bañ. Ñi oor yore alal, ma ne defee leen ko nii, ñu ne ñoo bañ, tee alal ji. Nasullaha fa nasiyahum. Some people forget Allah, Allah forget of them. Nga ne boo fàttee Yàlla rek ma fàtte la. Fazkuruni azkurukum. Tudd leen ma man Yàlla, ma tudd leen. Du astafurlah rek de, tudd leen ma ci façon bi nga xam ne noonu laa bëgg ngeen tuddee ma. Imaanan waxtisaaban la Yàlla wax. Ooral imaanan, fekk yow gëm nga li ngay def. Gëm nga li ngay def mooy lan? Mooy defee nga ko ni ma ko bëggee man Yàlla. Imaanan waxtisaaban. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne oor gi mooy bàyyi lekk bàyyi naan rek, Yàlla mu ne la merci, soxlawuma koor boobu man. Damaa bëgg koor boo xam ne imaanan waxtisaaban. Da ngay oor fekk yaa ngi gëm li ngay def, yaa ngi gëm Yàlla, yaa ngi gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais yaa ngi koy defee ni ko Yàlla bëggee, pas yow ni nga ko bëggee. Waxtisaaban, yaa ngi sàkku ci koor gi Yàlla fay la, yaa ngi sàkku yoolu Yàlla. Li ngay def ci koor gi yëpp Yàlla tax. Yàlla mu ne wa maa umiru illa li yacbudu llaha muxlisina lahu diin. Wa maa umiru illa li yacbudu llaha muxlisina lahu diin. Digaluma leen ngeen jaamu lu may jaamu gi ànd ak sellal, lu may jaamu gi ànd ak sellal. Yàlla ne li nga am yëpp maa la ko jox, maa la bind, defal la nopp, defal la, te lu ma la jox rek am na ku ma ko xañ. Mais njukkal leen Yàlla. Yàlla mu ne njukkal ma, njukkal ma ci li ngay wax, njukkal ma ci li ngay def, njukkal ma ci li nga xam ne man maa la ko jox man Yàlla. Njukkal ma ci doole bi nga xam ne jox naa la ko, xañ ko ñeneen. Njukkal ma ci ñaari tànk yi nga xam ne jox naa la ko, nga bañ koo jéggi ngir lor, parce que am na koo xam ne damu naa ñaari tànk yi, fi nga mën a dem mënu faa dem. Njukkal ma ci xam-xam, xam-xam bi ma la jox nga bañ koo foyee. Médecine nga, Yàlla tax nga xam. Am na ñoo xam ne xamuñ médecine, mënuñoo pikiir seen bopp. Yàlla jox la xam-xam boobu, ay bakkan di ñëw di dépendre ci yow. Doomu aadama ngi nii jébbal la boppam. Xamul li nga koy defal, xamul li nga koy naanloo, xamul li nga koy traité. Waaye nag Yàlla mu ne man maa la jox xam-xam boobu, kon bàyyil xel ne man maa ngi lay contrôler. Ragalal Yàlla ci xam-xam boobu. Ragalal Yàlla ci garab gi ngay bind. Nekku ne dañ ne la bindal garab yi ndax mu jar rek ngay bind. Non, non, non. Ragalal Yàlla ci garab yi ngay bind. Yàlla mu ne il faut nga njukkal ma. Or leen, mais Kenn ku nekk boo ooree xëy dem sa liggéeyukaay, Yàlla mu ne maa ngi xool li ngay def, imaanan waxtisaaban. Ndax koor gi nga koor, da ngaa bàyyi lekk, bàyyi naan rek, waaye boo commencé liggéey bi doo bàyyi xel ne am na lu la Yàlla di contrôler ci heure bi nga ooree, bàyyi lekk, bàyyi naan. Waaye est-ce que imaanan waxtisaaban, est-ce que yaa ngi contrôler li ngay def? Est-ce que wàññiwoo heure yi? Est-ce que tànqaloo nit ñi? Est-ce que tànqaloo nit ñi? Tànqaloo nit ñi mooy li Alquran wax ne: inna alladina fatanu almuminina wal muminaati summa lam yatubu fa lahum adabu jahannam. Est-ce que fitnaaloo nit ñi? Est-ce que li la Yàlla jox fitnaaloo ci nit ñi? Fitnaaloo nit ñi ci say wax, fitnaaloo nit ñi ci sa pouvoir. Est-ce que sonaloo nit ñi? Est-ce que li nga bëgg am sonaloo ci nit ñi? Yàlla mu ne la: wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu din. Bàyyi xel ci li ngay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Ñu ngi tëj xutba gi ci wax ji gën, mooy wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, imaanan la ñuy firi ba léegi de, parce que koor gi pour mu jëriñ, il faut imaanan ñëw. Ndax carte invitation bi ñu la jox pour nga ñëw jël, dafa am lu ñu def ci biir, mooy ne ñëwal, mais imaanan waxtisaaban. Ñëwal waaye solol nii. Booy ñëw na nga am imaan ak ixtisaab. Mais boo ñëwee nag ñu ne la solo lu weex, solo lu weex, boobaa yow mën ngaa bañ a dugg. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fal yaqul xayran aw liyasmut. Waxal lu baax wala nga noppi. Jàngal Alquran, jàngal hadis, waxal luy defar diggante yi, waxal loo xam ne dana jëriñ, waxal loo xam ne dana yëkkati nit ki, waxal loo xam ne dana xamle, dana jàngale. Mu ne soo ko mënul nga noppi. Waaye wax bi fan la jëm? Ci féewale. Wax bi fan la jëm? Pour nax nit ñi, pour taxaw yow. Yàlla mu ne sama jaam yi, ku leen bëgg nax rek ma nax la. Te li ñu am man maa leen ko jox, waaye maa ngi xool nag, bàyyiwuma. Nee na malaaka mi boo xëyee na nga wàcc ci suuf, aati munfiqan xalafan wa aati mumsikan talafan. Ñi joxe yokkal leen, waaye ñi tee yàqal liñ amee. Benn boroom xam-xam bind na ne li am ci Afrique, waxuma ci Sénégal waaye ci Afrique, buñ defoon li Yàlla bëgg rek, pauvreté jeex, kenn dootu ñàkk. Waaye gars yi bañ nañ. Ana xaalis mi ngi ci compte bi, ana mu, ana mu, ana mu? Yàlla mu ne almaal maalullah, alal bi moomoo ko, soo ko joxee Yàlla remplacé, boo ko téye Yàlla yàq affaire bi. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, li ñu digal yépp gëm nañ ko, te yaa wax ne pour ñu topp ko il faut nga jàppale ñu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow la ñuy jaamu waaye yaa ñuy dimbali ci jaamu gi. Ya Allahu ya Rabbi, sa peuple mi ngi nii. Ya Allahu ya Rabbi, sa xeet muy xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi nii. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu xool ci sa bët yërmande, pas ci suñ jëf. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, suñu réew mi ngi nii Sénégal, ñu ngi lay wax ne la rabbana kshif anna al-adaba inna mu'minun. Mbugal bi ñu bëgg a teg, ya Allahu ya Rabbi, Yàlla boo ko nangu. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay wax ne la ñu ngi nii ci suñu réew moo xam ne muy Sénégal, tiit nañ, waaye ya Allahu ya Rabbi, tiitaange boobu Yàlla na nga ko dindi. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke 10 fan yi nga xam ne 10 fan yi nangu ñaan la, képp koo xam ne bëgg na ñoo dominer, ya Allahu ya Rabbi, Yàlla na nga ko dominer. Wallahu ghalibun ala amri walakin aksara nnaasi la ya'lamun. Ya Allahu ya Rabbi, yow yaa wax ne laa yaxfa alayka shay, xam nga lépp, mën nga lépp, attan nga lépp, te ñun gëm nañ loolu. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi dépendre ci yow, jàmm lañ bëgg. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi dépendre ci yow, lu dal lañ bëgg. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi dépendre ci yow, maanu lañ bëgg ci suñu réew. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi dépendre ci yow, maanu lañ bëgg ci suñu réew. Ya Allahu ya Rabbi, Sénégal Cheikh Amadou Bamba, Sénégal Mame Hadj Malick, Sénégal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, Sénégal Imamullahi, Sénégal nit ñu baax ñi, Sénégal bi nga xam ne ñaanoon nañ la tabqa ala nahji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ya Allahu ya Rabbi, ñaan googu Yàlla boo ko changé. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci mbooloo jullit mi taxaw ci àdduna lépp di oor ndax yow, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi seen jabar, di taxaw guddi ngir yow, ci amin, ci fastajabna, fastajabna yi nga xam ne indi nga ko ci Alquran. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga nangu suñu ñaan. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga nangu suñ koor. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga nangu liñ dundale ci koor gi. Ya Allahu ya Rabbi, soo ko nangoo Yàlla nga ko ful, te soo ko fulee Yàlla na yëg ne ya Allahu ya Rabbi, li ñu doon jaamu Yàlla nangu nga ko. Wax nañ ne àjjuma di nangu Yàlla, surtout fi imam bi di toogee, ud'u Allah wa antum muqinuuna bil ijaaba.
الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من بلاء كورونا، واكشف عنا من بلاء كورونا، واكشف عنا من بلاء كورونا، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم يا رب موتانا. اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.
بإسلامي وإيماني